Man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mushahidina kiram, nuxayyikum bi tahiyati ahli janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur yu Thiès 24 TV, ñu ngi ñëw tey fii ci Mbour 1 ci daaray Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ñu fekk fa ay ustaaz di ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla indi shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman, ñu wér ak jàmm, Yàlla indi ci réew mi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen ko baal, di ñaan Mawlaana subhaanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Jiital si nuyoo bi nag suñu sëriñ, suñu kilifa, di sëriñ Abdullahi Gaye, ñu gën koo miin si sëriñ Baye Laay. Moom moo waroon a teew jotaay bi, mais Yàlla dafa def ni dafa war a am ay dafa am ay kii yu muy ci yitte yu mu nekk, moo tax munta teew. Mu ni woon nag ñu doxal tey jii nii, di ñaan Yàlla lépp luñ fiy wax mu doon lépp luy neex Yàlla, lépp luy jëmale kanam daara ci barke alquran. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek Yàlla na jub ci barke alquran al karim.
Alquran bi nga xam ne def nga ko ci xale yi te yar léegi yombul, nan nga def ba def ci ñoom alquran?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen nuyuwaat rek, di leen ziyaaraat, di leen baalu xaq bu baax, di nuyu tamit ñi ma bokkal liggéey bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp bi, di oustaz Abdullahi Dieye ak sëriñ Ahmad Gaye, sëriñ Modou Fall. Ñu ñëpp ñoo bokk daara ji, ñoo ci bokk liggéey. Waaw, di kontaan baax si laaj bi. Waaw, laaj bu am solo. Xale yi nan lañ def ba def ci ñoom alquran ak lan lañ ciy daj? Waaw, li si njëkk moom mooy yow mi koy jàngale, nga fekk yow nga bëgg ko. Waaw, parce que li ngay jàng boo ko bëggul, ñi ngay jàngal duñ ko mën a bëgg ñoom it. Waaw, te leer bi tamit ci yow lay jiitu ba pare balaa nga koy def si ñoom. Alquran mu doon loo xamante ni nag neexul dugal si dënnu jàmbur. Xale bi buy ñëw di jàng si, ku nekk ak na nga koy jàngalee. Daara ji bari na ay nit, mais ku nekk bokkook sa moroom xel. Ñii da nga leen di tiital pour ñu jàng, ñii da nga leen di dóor pour ñu jàng, ñii nag da nga leen di naxtaan pour ñu jàng. Loolu lépp am na fi. Waaw, bu ko defee rek kon xale yi dañuy jéem a def ci ñoom éducation boo xamante ni si xamal leen diine, jàngal leen alquran ba ñu mën ko, ba nga xamante ni bu ñu génnee kat duñ naw seen yeneen moroom yi nga xamante ni jànguñu alquran. Ndax kiy jàng alquran ak ki dul jàng alquran war ñoo yem, war ñoo yem. Waaw, chaque jour ñoom ñi ma fàttali leen ko ni leen yéen ñiy jàng alquran da ngeen a war a joxe un bon exemple ci seen moroom yi nga xamante ni jànguñu, ndaxte waroo leen a yem. Da ngay fonk waxtu julli, li respecté li nga xamante ni si kat moom la diine teg charte yi nga xamante ni lépp da nga koo war a matale. Xale yi nag wax dëgg Yàlla ñun noppal nañu. Waaw, ndaxte ñun daara ji damay wax ni daa bokk ci daara yi nga xamante ni dañoo am chance ci nga xamante ni ndax parents d'élèves yi dañ lay jàppale bu baax a baax a baax, jël seen alal di si def, waaw, di jël seen doole di si def. Te loolu nag ku ko am wax dëgg Yàlla war ngaa sawar ci li ngay jàngale ci ak xale yi. Xale yi tamit neex nañoo jàngal, ñun moom yooyu amuñu si benn problème. Waaw, ndax chaque jour ma wax leen ko ni leen xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni moo jàng alquran ba pare te di ko jàngale. Waaw, nag wax dëgg Yàlla ñu ngi si def, ñu ngi si bay suñu waar bu baax a baax a baax, suñu kéemtalaay kàttan ñu ngi si mën. Waaw, te gis nga ñu fii ay ndaw yoo xamante ni ñu ñëpp ay ndaw la ñoo xamante ni dañuy jàngale alquran. Waaw, te Yàlla bu la xiiree ci jàng alquran doo ko da nga ko koy sante moom mi nga xamante ni moo la ko xiir, ndax am xëy na mënoon na laa xiir ci leneen, bu Yàlla defee nag mu xiir la ci alquran tamit da nga koy fonk te xam ne yëmut ak leneen. Alquran moo gën a kawe lépp loo gis ci àdduna, moo gën a nekk ci kaw lépp loo gis, lépp ci suufam la nekk. Ndax yonent bi xolam mooy xoolu alquran, te ñun ku ñu roy loo yonent bi, kon wax dëgg Yàlla war nañoo def loo xamante ni kat ëllëg yawmal qiyaam du ñu sëgg ñun demee si kanamam. Wax dëgg Yàlla bis boobu tamit jar naa sóoraale. Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dañoo am sens bokk ci ummatu Sayyidina Muhammad, bokk ci njabootu Sayyidina Muhammad. Kon ñun lu ñu war mooy jàng alquran, ndax Yàlla kat ëllëg moom lay laaj, téereem bi moom lay laaj ëllëg, moom rek lay laaj. Yàlla dafa jël Tawraat, Injil, Zabur yépp mu jël ko dugal ko ci biir alquran. Kon.
Kon Alxuraan dafay defar nit, ndax Yàlla mu ngi naan alaa bi zikrillaahi. Waaw, kon tudd Yàlla dafay defar xol. Kon góorgóorlu ci jàng Alxuraan lu am solo lay doon. Kon di jël téere bi di ci jàng Alxuraan, ndax Alxuraan benn araf boo jàng rek ñu bind la 10 yow. Kon bokkul ak musique yi nga xam ne moom ngay déglu mu lay détourné. Kon ak jamonoy coronavirus bi, ñu xool daara ak daara ni mu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ñaan pour nit ñi fagaroo ko. Comme genre yooyu, ban jàngat nga ci am?
Virus bi nga xamante ni sonal na ñëpp, ah, yal na Yàlla def mu jëlee ko fi. Dangay wax ni corona bi daa am mission bu mu fi dox rek. Waaw, bis bu jeexee tamit day delluwaat rek. Ñun tamit ñu nekk ci yitte rek, incha allah. Waaw, comme ni ko gars yi sàqoo si ñun ba corona bi ñëwee, dañoo tëj daara yi. Dañ ni kat école yi nañ ko tëj. Waaw, ñu tëj école yi, ñun tamit ñu tëj daara yi, ndax sëriñ bi daa joxe woon ndigal daan ni nañu tëj daara ji, comme ñun dañuy xool si ñun. Kon wax dëgg Yàlla, ñun tamit waruñoo def loo xamante ni dañu ci yey. Waaw, ñun tamit ñu tëj suñuy daara 3 mois yooyu noonu tëj nañ ko. Waaw, ba le 5 bii passé la ñu reprendre waat, bañ commencé waat. Mais ak ni ñu koy jàngalee yombul, ndax beneen jàngale bu bees ngay jàngale waat. Waaw, fi mu toll nii, jamono ji ñu nekk nii, dañuy def journée continue, 2 heures la ñuy wàcc, 8 heures la ñuy dugg, wàcc 2 heures. Bu dul nag jamonoy corona bi nii, dañuy jàng 8 heures ba 13 heures, wàcc 13 heures, dugg 15 heures ba 18 heures. Noonu lañ koy jàngee bu dul corona. Mais nii nii nag da ngay respecter mesures barrières yi nga xamante ni moom lañ ñu sàq su ñun, nga xamante ni war nañ koo def. Waaw, ñu ngi si jéem nag suñu kéemtalaay kàttan, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ si Yàlla defal xéewal. Comme ñaan yi nga xamante ni nag moom, wax dëgg Yàlla, boo corona bi commencé ba léegi, avant sax doon nañ ko jàng. Sëriñ bi jox nañu ay ñaan yoo xamante ni moom la ñu war a jàngale si daara ji. Mi ngi nee sax ñu bind si tableau bi ba léegi effacé guñu, muy taxasantu bi zil arshi wal jabarut wa atasamtu bi rabbil malakut wa tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamut. Allahumma asrif anna hada alwaba wa qina charra daa wa najjina min altaani waltaaun walbalaa bi lutfika yaa xabir innaka ala kulli shay'in Qadir. Ñaan bi day ñaan ci feebar, musiba ak balaa, lépp Yàlla teggil la ko. Waaw, dafa gudd nag, dañ koy tënk rek. Li nga xamante ni si daal lépp moom lañ si wax, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Muy ñaan bu am solo. Boobu ba léegi nag ñu ngi ñëwee ni dénk ñoom xale yi ni leen kat da ngeen di war di set. Buy balaa ngay dugg si daara ji dañuy raxasu. Moo tax sax ñu gën a def journée continue di raxasu. Raxasu bi doon benn yoon, nga xamante ni bu ñu wàccee ñëpp dañuy ñibbi benn yoon. Waaw, du am dugg ak génn ak yooyu noonu. Ba bu ñu génnee récréation sax nii, ndax fonk li nga xamante ni sii rek mesures yi mooy bu ñu wàcc, bu ñu génnee récréation duñu sax génn ci biti. Fii la ñuy nekk ci daara ji, noppalu, dallu tuuti, midi ñu commencé waat jàng ba 2 heures ñu wàcc, incha allah. Noonu daal lañ tëralee programme si corona bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na an nazafatun min al iman, set bokk na ci gëm Yàlla. Ba pare wax na ni al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, fagaru moo gën faju. Kon ministère de l'éducation et de l'action sociale li mu joxe da nga koy respecté, ndax nee na kat bu njiitu réew bu waxee da nga koy topp. Kon nañu gën a góorgóorlu solo si loolu. Xale bi nga xam ne yaa ngi koy jàngal alquran, tey gis nañ mbedd mi ni mu mel, mbon boni, cigarette yi, sàngara yi, lépp ci mbon bon yi rek xale yaa ngi ciy bëgg a dugg. Kooku nan ngay waxtaanee ak moom ak nan nga koy tàggatee ba nga xam ne bu génnee du gis du ko yàq?
Nii dafa am solo, daa bari ci réew mi jamono ji. Bari na ñoo xamante ni fii ci réew mi tey jii dañoo yàq. Lu leen moo la moo leen yàqal mooy àndandoo. Ñu jëkk si nit ki mooy nit boo bëggee baax da ngay ànd ak ñu baax. Chaque jour ñu fàttali leen ko ñoom xale yi. Waaw, comme li ma la waxoon sànq rek, kiy jàng alquran ak ki dul jàng alquran waruñoo yem, ndax alquran day def ci yow leer goo xamante ni si ki jàngul alquran du ko gis te du ko am. Kon loolu alquran Yàlla da leen a beral loo xamante ni sii nii defalu ko kenn. Waaw, da ngay doon xale bu ndaw jàng alquran, nga dem foo dem ñu jox la cër. Nga doon xale bu ndaw, ñun ñii xam nañ ci dara. Da ngay doon xale bu ndaw jàng alquran, foo dem da lay jox cër. Waaw, man araada dunya fa alayhi bil ilm, wa man araada al axira fa alayhi bil ilm, wa man araadahuma fa alayhi bil ilm, wa man araada ilm fa alayhi bil quran. Loolu la Yàlla wax. Boo bëggee baax da ngay jàng alquran, soo bëggee alaaxira da ngay jàng alquran, soo bëggee àdduna da ngay jàng alquran. Boo bëggee jàng nag dama jàng alquran, moom moo lay gindi.
Dafa am solo ndax ñii nii chaque jour da leen koy wax ni leen yéen ñi nga xamante ni si yéen a nekk ci mbedd mi waroo leen a bokk. Waaw, li nekk ci mbon mi nag ci réew mi chaque jour duñ denc di leen ko wax. Nee naa leen alquran day def ci yow loo xamante ni si da ngay jomma sax nekk ci mbedd mi def yenn nii kilo sax doo ko sañ a sol. Waaw, da ngay doon xale bu ndaw. Loolu la moo koy def ci yow mooy alquran. Boo ko jàngul kon amoo, boo ko amee am nga lépp, soo ko amul tamit amoo dara. Waaw, ñun daal loolu lañ leen digal incha allah.
Kon ki nga xam ne jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, su génnee moroom jigéen yàq ko, kooku lan nga xam ne moom ngay tàggat ci moom? Ndax léegi da ngay gis bopp nee ni tubaab la ñuy indil, nouvelle technologie, mèche bi, greffage bi, loolu yëpp nga jël ko def ko sa bopp. Loolu ëllëg ak ki nga xamante ne dafay bàyyi doomam, dugalu ko daara, jàngalu ko, daw responsable te ci moom, kooku ëllëg bu demee ci kanamu Yàlla lan la koy wax ak lan moo koy fay xaar?
Jigéen moom Yàlla da ko wax mu muur awraam yëpp, xifzu jamia jawaarihi masata, loolu la Laxdari wax. Waaw, danga li war ci yow mooy li nga xamante ni kat sa mbooleem xawra nga muur ko. Waaw, jigéen xawraam pour mu génn dafa yomb, chaque jour nii ñu wax leen ko. Waaw, seeni tikki jara moo war a feeñ ak seen xaru kanam, lépp lu si des rek danga kaa war a muur. Waaw, te di nga ciy def nag sa kéemtalaay kàttan, ndax xam na ni muur yombul, moo tax mu ne sa kéemtalaay kàttan masata, danga ciy def loo mën. Waaw, te parents d'élèves yi tamit ay jàmbaar la ñi nga xam te jël nañu seen doom yi dugal ko ci daara ji pour mu jàng xam diine. Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo, ndaxte jigéen dafa war a jàng, daa war a jàng. Nit ñi dañoo jàpp ni nag góor moo war a jàng di xamal jigéen, mais jigéen sax moo war a gën a jàng góor. Waaw, jigéen mooy lépp. Benn jigéen bu baax, benn jigéen bu baax mën na defar fukki jigéen, fukki góor yu bon. Benn jigéen bu bon mën na yàq daara ji yëpp. Moo tax ñun tamit dañuy way suñu waar li nga xamante ne si nii bay suñu waar ci daara ji, ci jigéen ñi ñuy muuru, da leen koy forcer, da leen koy forcer. Waaw, ndax waa alxuraan dafa yéeme. Koo xamante ni si da ngay jël sa doom dugal ko si daara ji, su ne baa siim mimara, su ko waxee ñu jéggal papaam, jéggal yaayam, jéggal ko moom xale bi, jéggal sëriñ daara bi nga xamante ni moom nga koy jàngal. Waaw, xam nga loolu amul benn soo demee ci bible yi duñ la wax loolu, duñ la wax loolu. Alxuraan donc moo la garanti loolu. Loolu nag wax dëgg Yàlla nit ñi dañ see war a profité, ndaxte damay wax ni loolu promotion la boo xamante ni Yàlla da ko fay wàcce loo xamante ni sii nii du fi mës a jóge. Kon ñu see war a profité bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, jigéen ñi ñuy jàng alxuraan mokkal ko. Waaw, fii nag moom jigéen ñi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la, ñu ngi jàng bu baax a baax a baax. Ñooñu gën a noppal sax. Damay wax ni daara ji fii nii nee naa leen jigéen ñi sax ñoo dàq jàng góor ñi.
Soxna Xadija, Mariam, soxna Jaariyatullaahi Biso, Maam Fawade Wele, Adama Aïcha, dañoo ñëpp dañoo li ñu liggéey ci daara lañ ko mën a amee. Ndax xoolal Cheikhul Khadim, dañ ko jël di ko yóbbu ngir alquran, moom waxee asiru maal abraari xiina asiru wazana ida anni xunaaka asiru. Kon kooku Cheikhul Khadim moomu alquran bi ngeen di jàng moo tax ñu jëloon ko yóbbu ko. Kon ku fi baax tey mu jigéen la, lu ñu wax tey ñu ne jigéen. Kon Yàlla dafa wax ar-rijaalu xawwaamun ala nisaa'i. Waaw, kon ku góor ki nga xam ne Yàlla daf ko teg ci kaw ku jigéen ki, moo xam mu dëppoo ko faj bi, loolu lan la ci islam bi gën a leeral?
Daa yaatal.
Ci leen ki xam ne Yàlla dafa wax ar-rijaalu xawwaamun ala nisaa'i, fekk góor moo ngi dëppoo jigéen di ko sant. Léegi ku jigéen kooku li nga xam ne borom këram da koy sant defu ko, ëllëg bu demee yowmal xiyaam lan moo ko fay xaar?
Ñun Sénégal fii dañoo am chance boo xamante ni si Yàlla wàccee nañu fi ay ñoo xamante ni mën na leen a roy. Waaw, ku mel ni tudd nga ko sànq, soxna Jaaratullaahi, maam Fawade Wele, ñun ñëpp Yàlla wàcce na leen fi pour ñoo xamante ni si ay royuwaay lañ. Waaw, ñoo xamante ni mën nañoo roy si ñoom. Man dama leen wax, damay faral di wax ni leen jigéen bu fi bëgg a baax toppal ñooñu, soo leen toppee doo wàcc yoon mukk. Waaw, ndaxte soxna Jaaratullaahi ni mu daan toppatoo borom këram ñëpp xam nañ ko. Da daan jël jaay ay takkaayam, lépp lu mu yore da ko daan jaay, ndax lan? Ngir toppatoo borom këram. Te borom këram demeewul woon noonu ci alal, da ka daan ba du ko wàccal dara, Daanu ko wàccal dara, te bu ñëwee lu mu lépp lu boroom këram soxla bu ñëwee dina ko fi fekk. Waaw, kon lu ñooñu ay royuwaay lañ ñoo xamante ni si war nañoo roy si ñoom. Jigéen moom lépp lu ko war mooy topp boroom këram. Waaw, topp boroom këram ci ay digleem ak i tereem. Waaw, lu mu ko digal mu def ko bu dee lu baax, lu mu ko digal mu def ko bu dee lu baax, bu ko teree tamit mu bàyyi, bu dee tamit lu bon lu ko tere, loolu la ko Yàlla digal. Ndaxte àjjana nee na boroom kër ki jabar àjjana mi ngi ci boroom këram, bu ko toppatoowee boroom këram di ko digal lu baax, lépp loo xamante ni day jëm si diine, nee na bu ko toppatoowee bu dëgg dëgg dëgg, incha allah Yàlla dina ko si defal ndam. Waaw.
Fa laaj mooy téereem, te téereem bi lépp a ngi ci biir. Yàlla lépp lu dugal ci biir téere bi, nañ ko jàng, nañ ko jëfe, nañ ko appliqué, nañu xam kat lii moo ñu tax a jóg muy mbirum daara. Ndax daara lu baax lay def ci yow, ndax jël sa doom yóbbu ko mu jàng alquran, te loolu lu dafay defar, dafa da ngay doon kilifa. Ndax am na yoo xam ne da nga koy jomma def ngir alquran, ndax bu ñu nekk xeet muy xeet sallallahu alayhi wa sallam dafa am charte. Charte yi nag mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, dañuy digle mbaax tere lu bon. Kon ku jigéen ki na jaamu Yàlla, moo ko téléspectateurs yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi def mees, am nga topp sa cheveux naturel yi, bàyyi ko, ndax almaratu kullaha awra ma adda wajhaha wa kaffayha. Jigéen léppam awra la ba mu sëf kanamam ak ay tënkam. Li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam Asma ne ko jigéen bu matee gis mbaax daganatul yàllatul ñu gis si moom loolu xar kanamam ak ay tënkam, leneen lu ñu gis si moom ëllëg dañ koy muuree safara. Kon bu ñu ñëwee ci daara ji, macha allahu taala, fekk nañ fi ay jàmbaar, ay ñi nga xam ne dañuy jàng alquran di ko jëfe, ndax xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafay jàng alquran di ko jàngale. Kon ba xam daara ji am na ñi nga xam ne ñoo ngi fi wàcce kaamil, wala ñoo ngi fi wàcce alquran, xam ñu ngi fi jàng ay tawxiid wala ay fiq wala ay siira.
Nag bari nañu fi jaar. Waaw, ndax ñun ñi ñu jàngal nekkatuñu fi. Sëriñ Bara mu ngi sos daara ji 1992 la daara ji sosu. Mu ngi sosoo woon ci ay garage, ci ay garage yooyu ay ëtt ci lañ ko sosee. Waaw, Yàlla def nag mu dooroon ko ca ba muy metti. Waaw, mu ñuy xool nag ba léegi nii. Waaw, bari nañu fi jaar. Daara ji ci koñ bi nii yëpp bariwul foo xamante ni jaaru fi. Ba Yàlla def nag kilifaam muy Alxaaji Xalifa Gay joxe woon ndigal daal ni kat daara ji kat garage gi mu nekk nii xajatu fi, mu dem ba xajatu fa, ñu indi ko fii nii, ñu dagg fii nii, mu ni kat nañ dagg fii ci kër gi foo xamante ni fii dañ fiy jàngale alquran. Ñëpp xam nañ ni kat famille bi famille alquran la, alquran lañ fiy jàngale. Ki lan daggee daara ji fii nii, mu ñëw fii ci Mbour 1 ci kër gi fii. Bari na daara yoo xamante ni fii mu ngi fii si koñ bi, ci daara ji la sosoo. Waaw, nee naan fii daal moom mooy ndeyu daara yi. Waaw, moo jur daara yi nekk fii yëpp. Waaw, bari na nag ñu fi jaar, bari na ñu fi jaar. Ñii jàng nañ ba mokkal alquran, ñii jàng nañ ba wàcc alquran. Waaw, ñii tamit sori nañ lool ci alquran ji. Waaw, bu fekkee fii nag moom bari nañu fi jaar, am na ay Karim Seck jaar nañ fi, ñun ñii ci seen loxo la ñuy jaar, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara. Xaali Gay jaar na fi, ñoom Ngom Jaañ jaar nañ fi, bari na bari na bari nañu fi jaar, Lamine Gay, ñëpp jaar nañ fii si daara ji fii nii. Ñu ngi leen ziyaar bu baax, ñoom it seen taxawaay rafet na lool si ñun, ndax ñun ñi ñooñ yore, te ñun Yàlla def na mosuñoo génn ci daara ji fii nii. Ban doonee xale ba léegi fii la nekk ci daara ji, mosuñoo génn fenn dem jàngi. Lépp lu ñu xam fii lañ ko xamee. Waaw, lépp lu ñu xam fii lañ ko xamee. Kon yaakaar naa ne daara ji fii day jàngale alquran, lépp loo soxla ci sa diine dala koy jàngal, muy tawxiid, taarix, di fiq, lépp loo soxla dañ koy jàng, ndaxte man mii lépp fii laa ko jàngee, génn ma fenn, fii laa ko jàngee. Waaw, kon daal daara ji mu ngi noonu, seen daara la, lépp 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 dañ ko fiy jàngale, lépp loo soxla ci sa diine dañ ko fiy jàngale. Waaw, am na ñoo xamante ni si dañuy jàng yendu, ñii dañuy wàcc dem ñibbi, ñii dañuy wàcc dem ñibbi. Daara ji nag ñaari daara la, ndax fii ni mu baree nit ñi ci lañ après ci lañ ko wàññee yóbbu ko fii ci daara ji, ci jàkka ji, ci Ahmad Seen moo yore daara jooju noonu, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Mbay Sumaare ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ak Oustaz Aline Badara, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Waaw, Ñoom ñëpp ci daara ji la nekkoon, ñoo nekkoon woon ak ñun ak liggéey bi ba Yàlla def ñoom it ñu ber leen, ñun tamit ñu taxaw liggéey bi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si ndam, lépp luñ ci bëgg Yàlla defal ñu lu ëpp suñu njort. Yàlla defal na ko, Yàlla mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke alquran ji nekk nii. Waaw, daara ji daal noonu la fa demee, lépp lañ fiy jàngale, lépp la fi am na fi. Soo soxlawee sa diine mën na la koo jàngal, alquran mën na la koo jàngal, fiq li lay jariñ li nga xamante ne si sa bopp lay jariñ tamit dañ koy jàngale fii nii. Waaw, macha Allah.
Ba xam daara ji fii fan la nekk ci Mbour 1 ak numéro de téléphone ak képp koo xamante ne bëgg ngaa indi sa doom fii ci daara ji pour mu ñëw jàng alquran ak sunna.
Nañ jël ay internat, mais nii dañoo tijjiwaat institut islamique El Hadj Khalifa Gaye fii nii ci Fadio. Internat yi ñëpp foofu la ñuy féete. Waaw, ñëpp foofu la ñuy féete. Waaw, ku soxla sa doom foofu mën nga faa dem foofu noonu, soo laajtee ay renseignement incha Allah dinañ la ko jox. Fii nii nag pour l'instant nii ay yenn moo fi am semi internat ak ñi nga xamante ni dañuy jàng ba 13h ñu wàcc dem ñibbi. Waaw, 15h ñu duggaat ba 18h. Numéro téléphone bi nag koo soxla 550 09 50 mooy numéro sëriñ bi fii si daara ji fii nii, wala nga jël ko 749 77 749 16 31, wala nga woote ci 77 838 10 43. Boobu yooyu yëpp boo ci wootee incha Allah di nga si jot lu la leer naañ.
Wax waa téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre ci daara yi ak borom télé bi la nga koy ñaanal.
Yow mi ñu fekk si fii nii di sëriñ Mansour Sylla, waaw, ñu ngi lay nuyu yow bu baax bu baax, di la ziar. Sa taxawaay rafet na ci daara yi, doon ndaw boo xamante ni dafa bëgg alxuraan. Waaw, ku jar a dimbali. Waaw, ndax ku bëgg alxuraan moom dañ kaa war a dimbali. Waaw, ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal la jàmm. Émission bi Yàlla def ñu dégg ko fi ñu dégg yeneen émission yi, jotaay daara bi nga xamante ni si moom ngay faral di def si daara yi, yal nañ si Yàlla def mu doon émission yi nga xamante ni si ñëpp dañ koy dégg. Waaw, wax dëgg Yàlla am na solo. Thiès 24 tamit ñu ngi leen di nuyu, di ànd di nuyu tamit ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di ñaanal sa groupe Thiès 24 Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla def télé bi mu doon luy jëriñ diine, luy jëriñ lislaam. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, incha Allah yàlla na Yàlla mottali lépp rek bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Alay maam El Hadj Dabakh Malick ci ñëw fekk fi ay ustaaz ak mboolem ñu fi fekk, maa ngi ziyaar ñëpp, di nuyu sama ustaaz, sama soppe El Hadji Xaali Ousmane Gaye, mu bàyyi Xalifa Gaye, moo ma jàngal alquran. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax, ndax say moom njëkkoon a dalal baa, ndax man alamaka xarfan waaxidun foofu wa mawlaaka, képp ki nga xam ne moo la jàngal benn araf rek mooy sa buur. Di ziyaar waa Som, maa ngi ziyaar fépp foo xam ne daara nekk na fa rek, maa ngi ziyaar ñëpp di baalu àq ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.